Ngok ñuy jéggulu tuuti rek ci ndog-ndog googu xibaaru digg bëccëg bi. Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, la ca gën a fës rek bokk na ci campagne uk ubbi tey jàng tey fële ca diwaanu Sédhiou. Daal dinañ ko fay nag door. COSYDEP lëkkaloo ci rek ak structure yi nga xamante ne moom moo ëmb kon ndaw ña foofee, ña ngay def nag liggéey bu am solo ni ngeen koy gisee noonu ci nataal yi, di fas yéene rek kon set setal daara yi, daal di dindi ñax yi, su ko defee nag ndonga ya mën a delluwaat ci classe yi ci jàmm ak salaam. Fële moom ca bëj gànnaaru réew mi, la ñu fa seetlu nag mooy gone yu tukki lu ci ëpp foofee la ñuy dooree. Tey nag armée bi taxaw na, lu ci mel ni procureur muy moo xam juge d'instruction yi ca diwaanu ndax nag ak Matam, di ci mel ni diwaan yi di Louga tamit, police, gendarmerie, ni ñu ko waxee léegi, procureur yi ak juge d'instruction yi taxaw nañu temm amal ab ndaje. Lañ ca jublu rek mooy fexe ba nasi pexe su koy defee nag gone yi tam jógee foofu di dem ca bitim réew di jaar ci géej gi mën a ñàkk. Beneen ponk ci biir xibaar yi ñeel loolee ba tey, ndax ci jamono jooju fële ca Gandiol gis nañu ne askan wa nag ña ngay jooy seeni doom, muy commune bu Gandiol, ndax lu gàtt gàtt 11 xale faatu nañu ci géej gi diggante nag Espagne la. Loolu nag metti leen lool, ba tax na nag ñi ngay sàkku rek ñu daal di kon ubbiwaat canal bu nga xamante ne moom la ñu gën a xam ci canal bu Ñaxalaar Ñalaxaar, may jéggalu, ndax canal boobu kat bu ñu xoolee sax gone yi daan nañ ca bay, ñu ca bari bari nag daan nañ am ci lu ñu jàpp ba duñu tala tukki. Gàmmu gàmmuwaat ca Medina Baye, ñi nga xamante ne nag mooy mouvement boobu duppee boppam 100, association SOS 100 bu Kaolack, ñoom ñoo daal di amal ab bëccëg foofu nag di ca fas yéene maye deret. Tey woo askan wi tamit ñu maye deret, ndax dañuy seetlu ni jamono yi accident dafay faral di bari, te su baree ñaare kër docteur yi dañ koy soxla bu baax a baax. Dinañ àddu tamit ci bureau bu yees bu comité national gestion de lutte, ñu ngi koy xaar ci kanam tuuti ci ngoon. Ministère bi nga xamante ni moo gàlloog wàllug tàggat yaram dana samp kuréel gu yees ca kanam tuuti lay doon. Ci fàttali, 26 at def na ko ci boppu CNG, moom moomu di Alioune Sarr. Tey nag mu war a dem ñu samp équipe bu yees. Xibaar yi biti réew yi, la ca gën a fës bokk na rek fële ca États-Unis ak jongante ba nga xamante ne mu ngay gën di tar diggante Donald Trump ak kii di Joe Biden. Tey jii nag gis nañu ne amees na sax ab rawante buñ ci gisoon tuuti, waaye tey dafa mel ne nag seen diggante kon mu ngay gën di seere. Foofu ca Amérique dinañ fa fekk ji El Hadj Ndaw mu dikk ak ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy résultat ya tàmbalee daanu, naam sax noppeeguñu kon ca élection yooyu. Lii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenikaay bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dal nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxte li, campagne ubbi tey jàngi tey ca diwaanu Sédhiou nag tàmbali na. Antenne régionale ba COSYDEP nag daal di lëkkaloo rek ak kuréel yi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb ndaw ña di amal liggéey bu am solo ci daara ya, muy fexe rek kon ba jële fa ñax ya, su ko defee nag ndongo yi mën a delluwaat ci jàmm ak salaam ci biir école IEF bu Sédhiou. Nag moom ma ngay sàkkut ci jàngalekat yi ak élèves yi nañu fexe rek ba sàmmonteeg tëralin yi nga xamante ne def nañu ko ci wàllu wér-gi-yaram ngir fegu ci mbas mi. Dañuy dem ba foofu fekk ji fa Bakary Konté.
Journée lancement campagne ubbi tey jàng tey amal nañ ko ci école Chérif Sidi Aïdara, école 4 bu Sédhiou. Mu nekk initiative boo xamante ne antenne régionale bu COSYDEP moo ko amal fii ci diwaanu Sédhiou.
Gis nañ ne depuis bien des années bu ñu ne ouverture, nit yi dañuy toog un mois wala plus door ñu njàngale bi. Donc ren dafa am fu ñu jógee, mooy situation pandémie bi. Donc tax na ba ñu perdre beaucoup de temps. Donc jot nañu rattraper ak classe examen yi, mais am na classe yu jot a des, ñooñu problème la. Donc moo tax perte temps xaju fi, perte temps xaju fi. Moo tax école yëpp dañu nar a pare pour que premier jour rentrée njàng bi door.
Noa Sarr, IEF bu Sédhiou, rafetlu acte bile, muy woo acteurs yi yëpp ñi daal di respecter mesures sanitaires yi.
Insisté nañ bu baax ci protocole sanitaire boobu. Donc il faut ñu xam ne pandémie bi jeexagul. Donc particulièrement dañoo war a fexe ba nettoyer école yi, ñu set, ñu set ni mu waree, pour que véritablement donc école yi, enseignants yi, élèves yi, ñëpp nekk ci sécurité.
Donc ñu reprendre dans la sécurité, donc en respectant tous les points du protocole sanitaire. Et cela passe par ça, donc mooy ñu nettoyer école yi, ñu defaraat toilettes yi, ñu wutaat ay points d'eau.
Depuis ñu door vacances yi ba léegi, ndaw yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou amal nañu benn plan d'action pour def Sédhiou dëkk bu gën a set fii ci Sénégal.
Depuis période de vacances bi, ndaw yi dëkk yi dañoo nekkoon ci activité assainissement ville à travers la berge, mais aussi remblayage axe secondaire yu nekk ci quartier yi ak curage caniveau yi. Mais au-delà de ça, dañoo gis ne daal bientôt ouverture année scolaire bi moo tax ñu ñëw fii tamit daal participer ci désherbage école.
Noa Sarr, IEF bu Sédhiou, du ñaax acteurs yi yëpp bokk ci éducation, ñi daal di jël disposition yëpp. Loolu nag bu amee, ñi daal di réussir rentrée des classes 2020 2021.
Bakary Konté, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Procureur yu ak juge d'instruction yi nga xamante ne ñoo féetee kon ci diwaan yi di Ndar, Matam, Louga, ñoom nag ñoo daal di lëkkaloo ak takk der yi, muy police, gendarmerie nationale. Liñ ci jublu rek moom mooy fexe ba daal di nag kon téye gone yi nga xamante ne nii ñi ngi àbb kon gaal yi di wuti bitim réew te ji ta faat di ci faatu lu bare bari. Loolu nag lañ ci seetlu mooy ñi koy def ñu ci ëpp ci bëj gànnaaru réew mi. Foofee nag la ñuy jëlee départ. Mu doon loo xamante ne jot na tey ñu freiné ko. Ab ndaje la ñu amaloon ca diwaanu Ndar. Ousseynou Diop.
Jamono ji mbëkk mi mu mel ne dafa gën a takkarnaase, xale yi di dem ci Espagne. Mu mel ne kon loolee jafe-jafe la, ñeneen ñi sax di ca faatu. Ngir nag loolee ñu mën ko taxawal, tax na ñi nga xamante ni ñoo yëngatu jëm ci wàllu yoon, di procureur wala boog ñuy ay juge d'instruction, amal ndaje bu ni mel.
Phénomène boo xam ne bii ñëpp a ko seetlu ci dëkk bi, ci li ñu naan trafic de migrants wala émigration clandestine. Xëy na li yaatu na sax, mais li ci gën a fës ci jamono yi moom mooy xale yi jël ci gaal yi di dem. Waaw, loolu nga gis ak chaque jour mu am ñu ci dee, ñuy dee sax xëy na ñi xamuñu leen ñëpp.
Ndaje bi tax na procureur général bi ne ci wetu cour d'appel bu Saint-Louis daal di xamle ni jamono jile mbir mi dafa gën a takkarnaase, te kon force rek ñoo di ay pexe yu yees.
Ci wàllu justice war nañoo toog xool nan lañ ci mën a defee suñu wàll ba nga xam ne daal peut-être musiba bi ñu arrêté ko.
Ci Sénégal nag, candidat yi ñoom gën nañu bare ndaw ñi di jëm ci fële nga xamante ni mooy tugal. Ngir mën a xeex lu nu mel, ñi nga xamante ni nag ñooy candidat yi moom kenn mënu leen teg daan, waaye ñi leen di jël di leen yóbbu ñooñee daan ba day gën a diis. Procureur yi nag ak acteurs judiciaires yi ni kon yeneen i pexe war nañ ko mën a amal.
Dafa nekk loo xam ne lii xëy na acteur justice bi, procureur yi ak juge yi ak policiers yi war nañoo mën a toog di waxtaan, di xool ba mën a gis mbir mi, ñan ñoo koy organiser, ñi koy organiser fan la ñu làqatoog yooyu yëpp, ba nga xam ne dañ koy comprendre. Buñ ko comprendre, xam ñiy dem, kañ la ñu dem ak fu ñuy jógee ak ñu leen di yooyu, moom mooy permettre sax ñenn ñi ñu mën leen a sauver.
Ndaje bi nag, procureur ak juge d'instruction yu bare daan nañ ciy teewee nekk ci diwaan Ndar Géej. Mëbët bi mooy fexe lu jëm ci wàllu jafe-jafe immigration clandestine bi ñu mën ko daal di arrêté, waaye teg yenn ci jafe-jafe yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci frontières yi.
Ci jamono jooju, commune bu Gandiol ñoom ña ngay jooy seeni doom. 11 lañu yoo xamante ne des nañu ci géej gi gannaaw nag ba ñu àbbeb yoon ne ña ngay wutali Espagne. Loolee nag metti lool. Ñu ne xëy na tey am na pexe moo xamante ne nii bu sotti woon, gone ya daañu toog ca commune ba. Lu ca mel ni canal bu Ñalaxaar, bu ñu ko ubbi woon tey, canal boobu nga xamante ne nag tey moo doon yombal mbay mi nga xamante ne nag moom la gone yi daan def foofu, ndax lu toll ci junni junni ci xale daan nañ bay am ci lu ñu jàpp ba duñ tala tukki. Abdou Sène moom mooy njiital Dental Gandiol, ñu teewlu ay kàddoom.
Am na ñu fi gaanu ci doomu Gandiol lañ, mais mëntuñ toog Gandiol parce que Gandiol amatuñ fi lu ñu liggéey. En tant que kenn mënul wax dana arrêté clandestin ci Gandiol en tant que Gandiol amul ndox pour ñu mun a liggéey seen biir Gandiol. Génn Gandiol gën a soxla tey mooy canal bi ñu dugg ci Gandiol, ndax ñun xale yi boo gisee ñuy dugg ci gaal yi ñuy rey seen bopp, dañu amatul ndox bi ñu liggéeyee. Te Gandiol amuñ lu dul mbéy. Sàmm la ñu amoon, sàmm dem na bay leen parce que àll bi mayetu ko. Ñun léegi béy la ñu am. Léegi nag mënatuñu béy ndax ndox bi nekkatul. Dem nañu ba tey képp ku fi dugg tey sax nga duggal sa mbéy da ngay perte, parce que boo béyee, boo fi defoon million nga béy, boo paree doo ci amaat sax 50,000. Loolu tax na Gandiol nit yi ñu ngi karu di dem. Te Gandiol nag ni ma ko gisee, mëntuñu toog fii ndax amatuñ liñ toogee. Bu ñu dimbale woon canal bi ñëw, ñu am ndox dugg suñu àll bi liggéey, loolu kenn dootul génn Gandiol lii da.
Fële moom fa ñu naan Mbayeen nag, Mbayeen Pël googu, tey ay jafe-jafe moo fa am. Jafe-jafe yooyu moo waral askan wa fay yeewoo nag génn lànk ne ñoom duñu nangu benn yoon, wax dëgg, mairie ba di leen lëjal, ndax tey dañoo taxaw nag ci génne leen ca fu ñu ne. Loolu nag ñu ne duñu ko seetaan benn yoon ndax seenu suuf la, ndax la ñu seetlu mooy ab promoteur daal lañu ko bëgg a jébbal. Maire ba nag indi na ci leeral, moom la mu wax rek mooy tey taxawul ci loolu. Askan woowu na seen xel dal te xam ne kenn du leen jëlee fa ñu ne. Cheikh Anta Diop Seylatira.
Daanaka njombe naroon am ci dëkk bi di Mbayeen Pël, nekk ci commune Fandène. Askan wi de ñoom ñoo jógoon ràngaay yor seeni jaasi ne kenn dugg ci dëkk bii de di ko natt. Dañoo jox ñu baaraamu tuuma maire bi ñoo lëkkaloo ak ay promoteur, ay géomètre ngir jël suuf si am ñeneen ñu ñu ko jox.
Depuis suñuy maam fii lañu juddu, fii mooy suñu cosaan, kamuy feneen fu dul fii. Fii nag dafa am ay maire yu bari yu fi jaar. Augustin mii moo ci mujj. Suñu àll benn la wax de koy natt dëkk jaay ba ci suñu biir kër yi. Ñun loolu dañoo ko mos a nangu. Burki démb la fi yebal ay nit yu sis rikka ci moom gàddu ay ngànnaay.
Nay Jaba mi nga xamante ne moom moo yor kàddu jigéen ñi ne nag dëkk bii de daanaka dañ koo soofantal, du dara loo xamante ne def nañu ko fa.
Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu yoon. 4 heures du matin lay jigéen ñi di jóg seen kaw lal yi di dem wuti ndox. Mbayeen Pël moo ngi nekk ci centre Fandène. Jaayaan moo ñu wër, Kër Njuur, Kër Lika, Njam Njoro ba Kër Mamaram, Càlle ngi nii, Kër Assane Ndiaye, fépp am courant sauf Mbayeen.
Nee nañ képp ku dugg ci dëkk bi daa ko diggaale ak ñoom te gar nañ ci sax seen bakkan.
Ñoom seen maam dañu ñëwoon dëkk fii, ñun suñuy maam dañu ñëwoon dëkk fii. Ñoom li ñu moom ci suuf si jël nañu ko, li fi des ci suuf si ñun ñoo ko moom. Bu fekkente ne nag gàddu ay fetel di wax ne maire moo leen autorisé pour nañu ñëw fokkati suñu suuf. Loolu bañu ñu ci dee.
Martial Ndione di secrétaire municipal bu Fandène, jege lool ministre Augustin Tine, nee na armam bi de li tax mu yoroon ko dañ ko doon songu, moom moo tax te da doon aar boppam. Waaye nag suuf si ñuy wax ne dañ koy jël, kenn jëlu ko. Ay projet lañ fa bëgg a def te projet yooyu dinañ ci waxtaan ak askan wi ngir ñu mën koo bokk.
Cant ak ngërëm ñeel na la, Cheikh Anta Diop. Ñu wax rek ci mbas meeg tolluwaay bi ci bisub tey ji, alxames yemook 5 fan ci weeru novembre, 18 ci cas yu yees la ñu nemmeeku ci 740 test yoo xamante ne def nañu ko. 10 nag di ay contact, maanaam di jege, 8 di cas communautaire, xamuñu fu ñu ko jëlee. Ci fàttali, 68 la ñu nekk di faj jamono yi ci kër docteur yi, 28 nag ñoo wér ci bisu tey jii. Ñeenti cas grave la ñu am. Amul nag kenn koo xamante ne ñàkk na bakkanam diggante démb ak tey ci jàngoroy mbas bi. Ñu wax nag ci wàllug artisanat ak li nga xamante ne ñoom ñi nekk ci secteur bi ñi ngi koy xaar ci seen jëwriñ ji nga xamante ne ñi ngi ko nag tabb bees. Ñoom nag nee nañ li ko war fi mu ne bari na ci li ñu koy xaar nag, bokk na ci fexe rek ba gën a suqali wàllug artisanat, waaye tamit lii ñu duppee kon rek communautaire, lii ñu duppee kon communautaire, ñu fexe rek ba code communautaire ñu fexe nag ba daal di koy tëral, ndax loolu yàgg nañu koo xaar. Bu nu sukkandikoo ci njiital Union nationale des chambres de métiers yu Sénégal, moom wàllu artisanat dañu ko war a yoonal mu génn ci secteur informel bi mu ne. Dañu ci ànd ak wala sax ñu teewlu ci Issa Dieye, moom moo wax ci micro Mohamed Samb.
La SNDA mooy stratégie nationale pour le développement de l'artisanat. Boobu yi tamit bëgg nañ vraiment le ministre su ñëwee mu def ko priorité ba seet naka la ñuy def ba valider document boobu, muy document d'orientation, ñu jéem ko defar mu nekk en mise en œuvre. Voilà, donc beneen ba tamit mooy li ma wax mooy code communautaire. Code communautaire, ñun Sénégal dañ ko bokk ak yeneen réew yi nga xamante ne ñoo bokk espace UEMOA bi. Yenn réew yu bari ñu ngi koy doxal te ba tey Sénégal doxalu ko. Léegi nag bëgg nañ tamit code communautaire boobu ñu doxal ko, ndax code communautaire boobu suñ ko doxalee mun na andi coppite yu baree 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 bare ci secteur de l'artisanat. Li ñuy taxé naan ñu secteur informel lañ, tey suñu appliqué woon le code communautaire, secteur informel boobu dafay daal di génn, ndax dafay rendre obligatoire ne artisan bu immatriculé wul doo am sañ-sañu liggéey. Daf ñuy xaw a metti aussi suñu gisee ay artisan ñooy tëdd, ay maçon, ay carreleur, ay menuisier yoo xamante ne ñu ngi dem. Amaana tey ji accompagnement bi ni mu doon dëgëree dëgg-dëgg ca ñoom, xëj na duñ fi doon bàyyi loolu dem. Chambre de métiers yi mun naa ne possibilité la pour fexe mbëkk mi, xeex mbëkk mi ba nga xamante ne mbëkk mi mun naa ne mënuñ ko xeex nag, peut-être duñ ko jeexal, duñ jël engagement ne mën nañ ko jeexal, mais mën nañ ci wane ay jéego yu mat a mat.
Ñu jàll ba diwaanu Tambacounda, général division bi di Jean Baptiste Tine, nekkit haut commandant bu gendarmerie nationale, moom nag nee na dañu war a gën a def rek ay jéego yu mat sëkk ngir nag gën a wàññi accident yi, ndax accident yi bari na, waaye tamit ñi ngi def ay jéego, ndax bu ñu xoolee sax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy force de défense yi fële ca diwaanu Tambacounda, li ñu naan wàllug criminalité wàññiku na fa bu baax a baax. Moussa Oumar Gueye ca Sénégal oriental.
Ci fileeg ay bés ñu màggal bis bi ñu jagleel wàllu forces armées fii ci Sénégal, tax na ki nga xam ni moom mooy général de division Jean Baptiste Tine, haut commandant gendarmerie nationale, am ak nemmeeku fii ci Tambacounda ak Kédougou.
Ngeen seetloo criminalité bi, boo laajtee chiffres yi, wàññeeku na bu baax. Xëy na mun nañ ne xalaat que Covid 19 bi am na ci wàll, mais liggéey bi aussi am na ci wàll. Saisie yi gën na yokku, accident yi ñoo xaw a nekk dans le même niveau. Foofu dina laaj ñu gën a yokk suñu taxawaay ci tali yi.
Diggante 7 fan ci weeru février atum 2020 ba léegi ni si mu war a toll ci 8 jàpp 9 weer, kii di haut commandant gendarmerie nationale ci tukkib nemmeeku bi mu amaloon fii ci Tambacounda, diggante boobu ak néegé ni bare na loo xam ne digge woon na ko, tey ji sotti na ci wàllu brigade yoo xam ne dañ leen yeesalaat.
War nañ ko ba pare, brigade Goudiry ci fan yi di ñëw ci mois de février dana pare, yeneen brigade yi dina ci topp, dina ci topp. Touba Fall bii ngeen di gis, booy dugg biir Tambacounda, am na lu ñu fay tabax, dinañ fi dellu si décembre ñu commencé fonctionner et janvier, février ñu inauguré. Ñi bëgg a ñëw ci banlieue wu Dakar, ñu wax ne banlieue Dakar laa bëgg a kër. Ñi bëgg a kër feneen ci Sénégal, ñu wax ñu fi ñu ko bëgg ci Sénégal.
Ñu gis guléet ki nga xam ni moom mooy commandant légion gendarmerie di David Kogila Mané daal di amal tukkib nemmeeku, rawatina ci département bu Bakel, arrondissement bu Kéniéba, daal di nag utiliser moto ngir amal tukkib nemmeeku boobu, gën a mën a xool situation bi nga xam ni ay mbokkam gendarme moom la ñuy dund fare ci frontière bu Mali.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, gàmmuwaat bi nag, bilan bi ci wàllug accident, jàppale ni 21 ci accident le sapeur pompier wàññi, ñaar ñoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci xew-xew boobu gannaaw rek ba ñu cay dem. Foofee nag ca Kaolack, gis nañu ne mouvement boobu ñu duppee SOS sang bu Kaolack ña ngay def seen kéemtalaay kàttan di amal rek ay bëccëg yoo xamante ne ña nga fay maye deret, ndax liñ ci jublu rek mooy accident su amee nag nit ña bañ a sonn, rawatina kër docteur yi nga xamante ne dañuy faral di soxla deret. Ibrahima Diamé, Faly Gueye.
Lu xeetoog accident ci gàmmuwaatu Medina Baye bile moo waral kuréel gi ñuy duppee SOS sang daal di mobiliser ay ndawam, amal don de sang, maye deret.
Bëri na ñoo xam dañ fi ñëw di fi gàmmoo lu bëri, te ci li nga xam jotoon nañ ko dund ci at yi jàll, gis nañ ni léegi dinañ toll foo xam ni dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum deret ci maladie ñoo ci am, ndax ci mel ni yenn événement yoo xam dañ ci am accident yi, ñaan ñu ko, waaye di naan fàggandiku day gën bàyyi ba mbir mi bett la.
Cérémonie maye deret bile nag, ñu jàpp ne ñëw na ci waxtoom, ndax lii di banque de sang bu hôpital régional bu Kaolack li fa nekk doyul.
Situation banque de sang Kaolack mooy situation bi nga xam moom mooy yeneen banque yi de sang yi na ci yeneen hôpitaux Sénégal yëpp am ci wàllum jafe-jafe deret.
Mobilisation bu am solo nag gis nañ ko ci don de sang bi ndax étudiants yi nekk ci CRF bu Kaolack ak ay sportif ñëwoon nañ pour maye deret.
Dañ koy faral di def parce que aussi souvent même à l'hôpital on a un groupe boo xam dañoo am benn groupe boo xam ne nii même à l'hôpital su ñu amee benn cas urgent, dañuy lancer ci groupe bi qu'il y a un cas urgent, benn personne volonté wu signalé wu na je suis du groupe tel, ñu xool groupe bi nga xam ne moo méngoo ak malade bi nekk hôpital, sur le sang ñu convoyé ko mu dem hôpital def don de sang bi.
Waaw, ñun waa Ligue Taekwondo bi tey dañ fay ñëwoon fii pour si don de sang bi pour maye deret.
Ay poche yu bëri nag daal dinañ koy collecté jamono ji nga xamante ni waa sapeur pompier enregistré nañu lu mot 21 accident yu nga xamante ni ay doomu aadama yu bëri bëri ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñaar ci ñoom ñàkk seen bakkan.
Ñu wax ci wàllu politique, FDS les Guelwaar nag ñoom fi mu ne daal di nañ ne ràpp kon buntu ba claqué, daal di génn dem seen yoon, ne nag mënatuñoo def defante, mënatuñoo def ak ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck, gannaaw ba nga xamante ne nag jël na dogal dugg ci nguur gi moom moomee di réew mi. FDS nag ne moom tey la gën a féddali bokkam ci kujjeg politique gi. Ñu teewlu porte parole bi.
Président Idrissa Seck, ci jaar-jaaram, ci xam-xamam ak li mu ñu wanoon ci jamono boobu, pare na pour indi coppite yi nga xam ni moom la Sénégalais yi di xaar, mu nekk sur le plan économique, sur le plan social wala mu nekk sur le plan environnemental. Beneen bi aussi mooy jàppoon nañ ni jamono boobu lépp lu ñu waroon a def ba opposition bi bañ a tas, dañ ci waroon a dox. Moo tax ñu ànd ak président Idrissa Seck ci élection présidentielle 2019. Jàppoon nañ tamit ni mboolem candidat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, moom moo ëppoon chance non seulement pour am ndam ci élection yi, waaye également pour indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ci la askan wi nekk, te kenn tegu leen ko lu dul président Macky Sall. Moo tax tey ñuy wax militants yi, responsable FDS yi, waaye tamit sénégalais yi, ni FDS les Guelwaar day wéy di des ci opposition bi. FDS les Guelwaar génn na coalition Idy 2019.
Mangook bureau bu yees rek bu Comité national gestion de lutte di CNG. Ci kanam tuuti daanu xam bureau bu bees boobu ak équipe ba nga xamante ni ñoo fa ne, ndax ministère bi nga xamante ni moo gàlloo wàllu wér-gu-yaram moo fas yéene kon samp kuréel gu yees googee, gannaaw nag 26 at yoo xamante ne Alioune Sarr def na ko ci boppu CNG. Tey ji nag dem jot, mu war a rek kon able bàyyi fa équipe bu yees boo xamante ne dafay ñëw rek kon yeggali liggéey bi. Ci kanam tuuti fileek ngoon di ngeen ci xam dara. Ñu àddu ci xibaaru bitim réew yi. Ni ko ñëpp xamee, jongante bu tar fële ca réewum Amérique diggante Donald Trump ak ki nga xamante ni moom mooy Joe Biden. Fi mu ne nii nag diggante bi xam ngeen ni xawoon naa rek kon yaatu tuuti, waaye dafa mel ni nag ñu ngay gën di jegeyantoo ñoom ñaar ñooñu, ba tax nag laaj samp: kan mooy jël raw gàddu yi ba jiite États-Unis? Dañuy dem ba foofu fekk ji fa El Hadj Ndaw, ma nga ca Washington. El Hadj Ndaw, maa ngi lay nuyu.
Nuyu nañ la bu baax a baax, di wax ne rek ñu ngi fii ci New York. Bismillah.
Ma ngoog, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon yaa ngi foofu ca état bu New York. Wax naa ko léegi, fi mu ne nii nag dafa mel ni yëf yi daal ma ngay gën di jax. Dernier développement yi, lan nga ñu ci mën a wax?
Well, li ñu mën a wax rek mooy àddina bi yëpp ñoo taxaw di xaar fi ñu toll. All eye are on State, United States, mooy ñëpp a ngi xel yeeg xol yeeg ñëpp a ngi, bët yëpp a ngi ci États-Unis d'Amérique. Li ñu mën a jàpp mooy spécialistes yi, li ñu mënoon nañ dee dëmb ñu ne ki nga xam ne moo di Joe Biden gagné na, mais dañu, comme ni ma ko waxee woon démb rek, dañu bëgg jël suñu temps vraiment def les comptes. Boo seetloo sortie bi nga xam ne nii am na ci ñaari candidats yi, day wane ne kenn ki moom nangu na ne daanu na ba pare, muy ki nga xam ne moo di Donald Trump, parce que mu ngi wax ne nañ arrêté compte yi. Ki nga xam ne nii moo di Joe Biden, di vice président Joe Biden, ñu yaakaar ne moom mooy ki nga xam ne moo nar a nekk le prochain président. Moom il dit carrément que ne nañ compter yépp, parce que loolu moom musa am nag. Li nga xam ne nii Donald Trump mu ngi koy bañ tey, mais loolu moo ko may ndam 4 ans ci ginnaaw. Donc li ñu mën a jàpp daal fii moom, bu amul benn changement, mooy que ne ki nga xam ne moo di Joe Biden mooy ki nga xam ne mooy dellu ci kër gu weex, White House.
Ma ngoog, Joe Biden. El Hadj, xam nga ñu ngi wax beneen mbir muy ñaar ay résultats yoo xamante ne tey ñu ngi koy xaar ci ñaari état yu ci mel ni Pennsylvanie ak Nevada, ndax foofu sax gis nañu ne Joe Biden moom légèrement moom moo fa jiitu kii di Donald Trump. Waaye nag ñi ngi xaar, ndax jàpp nañ ne xëy na tey bu fa amee ndam nag, lu ci mel ni juróom-benn yi nga xamante ne jàpp nañ ñoom ñooy dernier électeurs yu mag yi, bu ca jëlee raw gàddu gi tey, mën nañ taxaw temm ni dana jiite Amérique. Yow noo xalaatee loolu?
Waaw, xam nga nag, en politique moom, il faut jamais dire jamais. Il faut pas que donte nag spécialistes yeeg ñi nga xam ne yëpp seen xel màcc na jëm ci politique américaine nangu nañ ne Joe Biden daanaka jël na mbir mi. Mais fii ci États-Unis ba léegi ñu ngi wax ne amaan na ki nga xam ne nii moo di Donald Trump ba tey gagné ci ñeenti état la xam ne soxla na ko pour gagné ko. Muy loo xam ne nii c'est presque impossible. Mais état yi nga xam ne wax nga ko, bu mel ne Nevada, effectivement ki nga xam ne nii moo di Joe Biden moo fa jiitu.
État bi nga xam ne nii moo mel ne Georgia, c'est ñu yaakaaroon ne président Trump jël na ko, fi ñu toll nii changement am na ci, it's a turnaround. Donc yaa ngi wax léegi Pennsylvania, sortie bi nga xam ne ni Joe Biden def na ko démb, dafa ne carrément Pennsylvania ñun ñoo ko moom, dañ koy gagné. C'est ñi ñu mujjee waxal daal mooy jàpp nañ ne tamit ne moom moo koy gagné, parce que li tax Donald Trump ne bu ñu def compte yi. Xam na ne bu ñu defee compte yi, maa ngi ko doon wax démb, mooy early vote yi, mooy ñi nga xam ne dañoo teel a def seen vote yi. Xam nañu ñoo ñëpp ci faveur u Joe Biden la nekk, parce que bu ñu fàttee ne premier débat bi, bi ñu jógee def débat seen diggante ñoom ñaar, foofu la Donald Trump daanaka daanoo. Te boobu fekk na ne ñu bëri jël nañ seen décision avant ñu ñëw ci deuxième débat bi. Donc ñi nga xam ne ni ñëpp voté woon nañu en avance, c'était vraiment pour ki nga xam ne moo di Joe Biden. Ñu mun a yaakaar ne tamit ñaari état yooyu nga wax yëpp mun na am sax yeneen surprise, comme ni ma ko waxee léegi, Georgia, Pennsylvania, ki nga xam ne moo di Joe Biden mun na ko jël.
Maa ngoog, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, El Hadj Ndaw, nga doon jokkook ñun foofee ca New York. Ñu lay jaajëfal, ñu bàyyi la rek nga wéyal liggéey bi. Yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La mu saf lu nekk ko macce la ca mën a wax lu dul dañ. Ñi mbëkkoon mbëkk mi ba seen gaal mbëkkanteeg ba topp marine nationale bi ba wëngeeju, ñene woon ca gaal ga ba mucc, ba leen enquête kat yi jàppee di waxtaan ak ñoom, la ñuy wax ak enquête kat yi, journal Libération xëy nañu ko wax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Rescapé ye woon ca gaalu loo coga, seeni procès verbal mi ngi ci Libération. Ki ci njëkk a wax jigéen la, tudd Kura, jóge woon ca Kayaar. Nee na bi seen gaal këppoo, frère am moo fëy ba ci moom ngir sowe ko. Pape Samba moom it di benn waay bu ne woon ca gaal ga, wax na ca procès verbal ba ne ba ñuy dem seen gaal dafa yeboon ba fees dell. Mu ne moom ab mool la bu dëkk Ndar, waaye géej gi moo amatul dara, moo taxoon mu jëloon gaal gi, bëggoon a dem bitim réew. Amit keneen ku ne woon ca gaal ga ku ñu naan Abbas, xam la ne ne bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñooy du ko tax a duggaat mu ko ci gaal naan moo ngi dem bitim réew, ndax la mu dund ci biir géej gi dafa des ba léegi ci boppam. Latir bi nañu mbëkk mi ci boppam li mu jur ci réew mi ci ay dégâts foo ko natt weesu na ko. Étudiants yi sax muccuñu ci, ndax am na ñetti étudiants yu newoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ci université virtuelle du Sénégal, ñoom ñett ñëpp faatu nañu ci géej gi. Ku ñu naan Baye Lamine Diakhaté, étudiant troisième année ci université virtuelle du Sénégal, ku ñu naan Arona, étudiant moom it ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Walf Fadjri nañu fi ñu toll ni sikki ma lakkandoo, guney réew mi génn réew mi rekk la ñuy gis, lu mu leen jaral jaral na leen ko. Benn waay bu ñu naan Xaadim Siis di ko dëggal ci xët mu njëkk journal bi, mi ngi wax naan su ma yoroon tey ji lu ma 300 000 ci sama poche, kon génn naa réew mi bu yàgg. Président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb mook jaraaf bu Mbour, Le Quotidien nee nañu démb ci point de presse bu ñu doon defee ca kër jaraaf, fa la ñu waxee naqar ak mitit wu ñu amee ci xewit wii di Barça wala Barsàq. Saliou Samb di wax ne ñi jël gaali looco yeb ci nit teg leen ci géej gi, mbëkk ak ñoom wutali bitim réew, ñooñee ku leen jàpp-jàpp yi criminel, ku leen bàyyi bàyyi criminel. Ñu bàyyi ko ñun te jàpp journal bii di L'Observateur. Ca quartier Terme Sud ga ca Wakam fa la xëyee ba di ñu xamal ne am na fa 13 njaboot yu ñu génnee ci 800 millions yi état bi joxe woon ngir jàppale ko famille ya fa war a jógee. Bu ñu jógee gum ci L'Observateur, nañu des ba léegi ci xët mu njëkk ma. Ab enquête di gëstu bu yaatu la def ci cabinet imagerie yi nekk ci réew mi. Yéenekaay bi nañu bari na ci yoo xam ne seenub liggéey ci mafia la lale. Journal bi mi ngi ñuy wax it ñi leen di wutali client, ñu naan leen ay rabatteur, nan la ñoo jaare ci réseaux sociaux yi ba leen di wutali client, ak it bu ñu leen yóbbulee ay client lan la ñu ci am. Am ku leen wax ne moom dem na fa di faju, waaye ba mu defee traitement 10 fan gisu ci dara, moo tax dem ba ñaaraatul. Ñaari attekat yu ñu war a atte, journal Source A nee nañu tey la. Ubbil yéenekaay bi, magistrat Yaya Amadou Dia ak magistrat Amadou Kane tey ji la ñuy taxaw ca kanamu formation disciplinaire bu Conseil supérieur de la magistrature. Ñoom ñaari magistrat yépp, yéenekaay bi nee nañu ku ci nekk ci ñoom dafa demoon kalaame ji moroomam ca kanamu ministère de la Justice. Politique ak yaatal gi am ci mouvance présidentielle gi, journal Walfadjri mi ngi ñuy xamal li nekk dëgg-dëgg ci bopp Macky Sall mi ko def. Réew mi quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall def na démb ndajem conseil des ministres bu njëkkam ak gouvernement bu yees bi. Lenn ci la feeñ ca ndajema, journal bi nee nañu bokk na ci ñu faratal mode fast track, di doxin wu bar ci liggéeyu gouvernement bi. Ki jiite gouvernement bi, jiite réew mi, di président Macky Sall, Soleil national xamal nañu 1 milliard bu mu yëkkati jàppe ko ci liggéey yi ñeel yeggale jumaay Tiwaawoon ci. Docteur Alioune Sarr mi jiite woon CNG lamb ji mi ngi dóor ay kurpañam yu mujj. Journal Le Quotidien moo ko bindee noone, boole ko kit waxtaan lu yaatu ak docteur Alioune Sarr. Ca waxtaano moom docteur Alioune Sarr dem na ba cee xam ne mboolem ñi daan taxaw di ma ŋàññ yépp, amu ci kenn ku ma sa am fitu jàkkaarloo ak man di wax may dégg. Li ñu ma daan def yépp daanaka paakab ginnaaw bu ñu ma daan jam la. Mu ne sa 2018 waxoon naa ak ministre des sports Matar Ba ba ñu déggoo ci ne mandat bi may def mooy doon sama mandat bu mujj ci bopp CNG bi. Kan moo ko war a wuutu ci bopp CNG lamb ji moom docteur Alioune Sarr? Sunu lamb nañu Bira Sène la. Moom Bira Sène mooy wuutu Alioune Sarr ci bopp CNG bi. Tey ji ci alxames ji ca la ñu koy siiwal.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi, ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi moom dana fi teewaat ngoon lay doon. Balaa boobu nag ma bàyyi équipe internet bi ñu ñëw ñoom tamit ci seen liggéey. Mary Bey, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Ma bàyyi la rek ak sa Ci kanam tuuti ak ci li ngeen fas yéene ñëw.
Ci kanam tuuti ñu daal di enchaîner ak li nga xamante ne mooy li xew ci biir internet bi ak yi ñu leen indil.